Guy Mbind di diwaan bu nekk ca Touba, yéen a ngi ñuy seetaan 8 waxtu di 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias. Ñi leen soxal ci xibaar ñoo koy joxe bis bu jot ci waxtu wi. Faati dañu koy ibbeek coow loolee nga xamee ni moo lëmbee fan yëpp foofe di Touba.
Waaw, mbirum Serigne Saliou Mbacké ak Idika, tey jii dinañ leenu àtte ca tribunal ba ca Njaareem. Ki xam le li ni mel di jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon, maître Sidiki Kaba, niki démb la ko wax, di fàttali rek ne Idika ak Serigne Saliou Mbacké dañ doon soxante balu fetal. Loolu mi ngi amoon ca diwaanu Touba ba gréew dawalkat yi amee ak coow loo xam ne oto yi dinañ ko yóbbu ca arrêt ban leen sampal am déet. Loolu di ay mbir yoo xam ne dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeteeni jotaay xibaar ak ndawi Télévision Futurs Médias ca Bawol ak li ko wër, Mohamed Jojo Diop ak Talla Samb. Ñu wax ci leneen, conférence de presse bu Parti démocratique sénégalais ak ki ñooñam Front patriotique lañ leen gën a xamee. Aljuma la ñu defoon seen meeting, def nañu taxaw seetlu, maanaam bilan bi ñu génn ci seenum ndaje. La ñu wax rek moom mooy daal dañoo bëgg ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire soxal lii di coowal ArcelorMittal ak it koppar ya ñu ne am na ñu ko ci luubal ak mbirum Petrotim. Bintulum Adama Gueye ci ay leeral.
Ndax PDS jëmul ci tas ginnaaw ñàkk déggoo gi ñu nemmeeku bi meeting bi jàllee, coordonnateur parti bi ne loolu du mës a am.
Xam ngeen PDS parti bu mag la. Mën nañu joxe benn xalaat, ñenn ñi ban ci d'accord, mais loolu bon lu normal la. Mën wax rek position boo mënti wax rek wu secrétaire général bu mu lu mënti def rek ñëpp nu si d'accord. Mën naa am benn wala ñaar ya nga xam ni mën nu si bañ a d'accord, mais PDS vraiment ñoom ñëpp ñoo nekk benn. War na mën ñooñu ngeen di wax seen laajee à part position boobu ñoom pare nu pour dee pour secrétaire général national.
Ñu bëri ñu seen xel màcc ci wàllum politique jàpp ne PDS dafa aakimoo ndam gi meeting bi am, bàyyi seeni nawle. Omar Sarr ne loolu waxu yàqkat dong la.
Meeting bi ñëpp xam ni front bi moo ko def et gis ngeen sax man mii maay coordonnateur bu PDS, mais waxuma sax ci meeting bi, mais coordonnateur front bi moom moo wax waxale ñëpp aussi hein. Mais PDS aussi moo ëpp doole ci front bi, mais du moom rek moo nekk ci front bi.
Front patriotique pour la défense de la République di sàkku ay leeral ci affaire ArcelorMittal te di taxaw ci ñu topp kii di Alioune Sall ci yoon ci mbirum société bii di Petrotim.
Mbirum fer bi nga xam ne wax nañ ko, Sénégal signé ko ak société boobu ñu naan ArcelorMittal, te ñu jàpp ne am na mbir yu bare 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 yu ci lëndëm, ak mbirum pétrole bi itam ñu jàpp ne am na ay mbir yu bare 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 yu ci lëndëm. Dañu wax ne dañuy defar benn, dañuy demander benn commission d'enquête ci Assemblée nationale, député yi. Bu ko defee buñ ko taxawalee commission boobee enquête mbir mi mën a wax sénégalais yi exactement lan moo ci xew.
Front bi am mbégte mu rëy ci meeting bi ak discours président Abdoulaye Wade. Seen xeex nag fi mu toll nii di fexe jëlee Macky Sall ci nguur gi.
Bintulum meetingu Front patriotique boobee tax na ñenn ñu bokk ci Parti démocratique sénégalais démb amal seen jano ak taskatu xibaar jamono yi seeni ñooñ nekkee ci meneen ndaje. Serigne Mbacké Ndiaye ca bopp ba la ñu ñaawlu moom mooy kàddu yi njiitu réew ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal Abdoulaye Wade ak la mu wax ca meeting ba ne jox na Macky Sall ab 3 fan gannaaw francophonie ngir mu tontu ko ci li mu wax. Ñu ne loolee du noonu la mbir mi war a doxee, naam sax ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg Karim Wade ñu teggi ko loxo gi ñu ko teg ndax ma nga ca kaso Rëbës. Ña fa teewaloon Télévision Futurs Médias ndajom Serigne Mbacké Ndiaye bokk ci Parti démocratique sénégalais, Macky Talla ak Younous Diatta.
Serigne Mbacké Ndiaye woote ngir fësal ñàkk àndam ci yenn doxalinu PDS. Ki fi yoroon kàddu maître Abdoulaye Wade xam ne rek ne fi mu toll nii libération Karim Wade rek moo ko ñor.
Mon combat aujourd'hui, c'est d'abord de se battre pour arriver à la.
Tey jii sama xeex bi njëkk mooy fexe ñu bàyyi Karim Wade ak ñeneen ñi nekk ci kaso bi, waaye ci anam yi ma ko gisee, ndax sàkkuwuma benn yoon démission président Macky Sall.
La démission aujourd'hui du président Macky Sall.
Ginnaaw app bi ki fi nekkoon jiitu réew mi jox Macky Sall ginnaaw francophonie, Serigne Mbacké Ndiaye xam ne rek ne gisewu ko noonu.
Je ne suis pas sûr aujourd'hui, moi en tout cas, à l'état actuel de mes informations.
Gëmuma ne jaay doole ak jàmmarloo mooy solution ngir saafaraal suñuy jafe-jafe. Li ma gis sama wàllu bopp mooy ànd ak dal ak teggin ngir am lu ñu bëgg.
C'est la voie intelligente, je crois, de la sérénité, de la sagesse.
Ndombal tànku procureur général Aliou Ndao bi ñu tekki yëkkati ay rumeur, Serigne Mbacké Ndiaye ne yooyu les rumeurs ay dëgg wér la.
Si on se réfère en tout cas au compte rendu fait par la presse, qui n'a pas été démenti jusqu'au moment où nous parlons, L'ancien procureur spécial.
Suñu sukkandikoo si li taskatu xibaar yi wax te nga xam ne ba léegi kenn weddiwu ko, procureur spécial bi fi nekkoon muy Aliou Ndao dañ ko dàq ndax li mu bëggoon a jàpp ay kilifa PDS ñu xayma leen ci 8. Ndëgëm kenn weddiwu ko nag, damay jàpp rek ne loolu dëgg la. May delloo njukkal njiitu réew mi nga xam ne def na li ci waroon.
Je considère que c'est la réalité. Je rends hommage au président de la République qui a pris de ce point de vue-là les mesures qu'il fallait prendre.
Ab dellu si président, meeting bu ànd ak coow lu bëri, ëllëgu PDS sulli ay laaj yu bëri, génn bi nar a yokk commentaire yi.
Macky Tall, ginnaaw bi ñu la sante gërëm la, ñu wax ci leneen. Organisation paysanne yi bokk na ci CNCR di benn ci kuréel ñu yëngu ci wàllu kaw gi ak beneen naataangoom di IPAR. Ñoom waxtaan nañu ak ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu réforme foncière. Ñaama lu ni mel di pouvoir public yi. Liñ ci nam am rek moom mooy ñi nga xamante ni si ñoom ñoo yëngu ci mbir mi ñu daal di gën a xam lépp lu jëm ci wàllum suuf. Alain Diouf ne mbir mi lu mënta ñàkk la. Codé Ndiaye, Mohamed Dieng.
Ngir yokk seen xam-xam ci coppite yi nguur gi na ma amal ci wàllu suuf, kuréel yi yëngu ci wàllu woowu di sàkku ay leeral ci ay borom xam-xam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu woowu.
Sénégal bi mu amee indépendance am na loi boo xam ne moom lañ fi defoon muy domaine national, waaye at yi yëpp depuis 20 at ñu ngi naan loi boobu dañ ko war a xoolaat. Moo tax CNCR ne man daal wax dëgg yàlla am naa ay mbër yoo xam ne moom laay yóbbu ci commission bi, waaye nag balaa ñuy dem faw ma jox leen ay yóbbal. Yóbbal googu nag ñu ngi koy amee ci ñii nga xam ne ay borom xam-xam lañu, xam-xam ñu xarala ci wàllu wu nekk, mais surtout ci wàllu suuf.
Alain Diouf doon directeur du foncier di dellu si ci enjeu yi nekk ci bile réforme.
Texte actuel, pour nga arriver nga jox nit lu ñuy wax droit réel, titre foncier, ki nga xamante ne ci domaine national la nekk, étape yi dafa bëri, yoon yi dafa gudd, ba pare dafa cher. Yaakaar nañ ne su ñu ñëwee ba pare réforme bi dinañ gàttal yoon bi te wàññi en fait prix wu accès à un titre foncier. Suuf si, espace bi xamuñu ko, maîtriser wuñ ko. Tey soo demee ci communauté rurale ne ko ñaata hectares lañ fiy béy, ñaata hectares ñoo fi des, amuñu ko parce que amuñu outil yi nga xamante ne permettre leen ñoom ñu saytu ko. Ñetteelu peut-être pàcc bi nga xamante ne war nañ ko xóotal mooy acteurs yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy saytu suuf si, ñoom ñoo ko yor, ñoom ñoo koy gérer.
Coppite yi nguur gi na ma amal ci wàllu suuf si doon lu soxal acteurs yi yëngu ci wàllu woowu, ñooñee sax di sàkku ñu impliqué population yi suñuy jëmal bile réforme.
Codé Ndiaye, ñu wax ci budget. Gannaaw bu nu ko càmbaree ba voté ko, la ñu gis moom mooy séddale ba ak toppatoo ga day indi jafe-jafe. Ñu bëri sax ne ñu daañu jël matuwaay yi ci mën a am, waaye lépp lu ñu xamle rek moom mooy loolee. Bu ñu sukkandikoo ci économiste bi di Babacar Diouf, léeg-léeg imprévu yi moom mooy tax mbir mi jafe. Ñuy sàkku sax ci nguur gi mu taxawal ab comité de suivi boo xam ne bu nu ko càmbaree dina ko toppatoo. Pape Cheikh, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar 8 waxtu yi. Ñu bàyyi téléspectateurs yi ak ni nga ko baaxoo di def ak sa équipe, ngeen bëggal leen.
Ñu enjoy ah.
Ngeen enjoy, allez.
Jërëjëf Mame Faty, ñu ngi lay gërëm, gërëm itam rédaction bi bu baax. Bu 10 heures jotee ñu àndaat ak yéen, journal bi ci français lay doon, daañu ci àndandoo ak Léa Soukayna Ndiaye. Yeewooti leen, ñu àndandoo ak yéen jëm 10 heures.